Sénégal yëpp, fépp foo xam ne rek média bi mu ngi fay yegg, di wax ne ndaje tey mi li ko waral mooy élection législative yi nga xam ne moom lañ génnee. Honorable député El Hadj Mohamed Dieng moo noon nañ dajee tey santal ko waa commune Fass Cekkeen yëpp ci campagne électorale bi nga xam ne lañ génnee. Loolu daal moo sababoon ndaje mi tey. Ok, merci. Loolu danaa sawar ci tontu ci campagne bi. Vraiment def nañ ko ci anam bu mucc ayib, parce que ñëpp ji engagé wu nañ. Ñi nga xam ne ñoo waroon dem ci terrain bi yëpp jóg nañ, jël seen i matuwaay. Vraiment maire itam, lépp loo xam ne lu aju ci wàllu moyen la, def na ko. Jeunesse bi ak jigéen ñeeg ñëpp engagé wu nañ vraiment, def li ñu war a def tout, ba dëkk bu nekk taxaw nañ fa jàllale message bi, ba Yàlla def, Yàlla may ñu ndam ci biir commune Fass Cekkeen, vraiment ndam lu mucc ayib. Ñu ciy sant Yàlla bu baax a baax, di sant itam aussi, di gërëm bu baax a baax population Fass Cekkeen yëpp nag, góor ak jigéen, mag ak ndaw, rawatina nag jeunesse bi nga xam ne vraiment fu ñu doon dem ñu nag ñoom ñooy ànd, ñu yor wàllu sécurité bi, taxaw ci temm nag. Waaw, ak responsable yu góor yeeg yu jigéen yëpp, ñëpp a engagé wu vraiment ba Yàlla def tey ñu am ndam lu mucc ayib ci biir commune Fass Cekkeen. Waaw, loolu nag ñu ciy sant Yàlla bu baax a baax, di ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla def mu jik sunu député honorable El Hadj Mohamed Dieng, moom ak ki nga xam ne moom lañ ko booleel muy Fanta Sall, te ñu jik waa département Koungheul, jik itam aussi également Sénégal yëpp. Waaw, nombre de bureaux de vote yi, ñun am nañ 22 bureaux de vote dans la commune de Fass Cekkeen. Ci biir 22 bureaux de vote yooyu, su ma juumul, yaakaar naa xëy na 4 bureaux de vote wala 5 daal lañ ci perte, mais yi des yëpp gagné nañ ko, gagné bu rafet vraiment. Waaw, yi des yëpp gagné nañ ko. Waaw, li ñu koy ñaax rek mooy El Hadj Mor daanaka du jar ñu koy ñaax, parce que xam na doléance yi nga xam ne moo nekk ci biir département bu Koungheul yëpp, ndax umpale wu ko, doomu Koungheul la, te itam yàgg na liggéey ci biir département bi. Ba tax na lépp loo xam ne lu fi nekk comme doléance la, yaakaar naa moom ci biir campagne bi nga xam ne def nañ ko, doléance yi ñu récolté ci biir terrain bi yëpp tegal nañ ko ko, te itam moom xamoon na ko sax avant ñu koy indi, muy lu jëm ci wàllum yoon, lu jëm ci wàllu courant, yooyu daal, ak yeneen manquement yi nga xam ne am na tuuti ci wàllu ndox ci biir département bi. Yooyu yëpp ay doléance la yoo xam ne vraiment bëgg nañ ci bëgg nañ ñu teel cee accéléré, ñoom ñi nga xam ne ñoom la Yàlla def tey ñu nekk député ci département bu Koungheul bi.
Te président Macky Sall li mu def juumul, ndax bu tànnee Alaaji moo tànn Fanta Sall, wax dëgg vraiment li mu def juumut, ndax jigéen ñi am nañ yitte, am nañ fas-fas, te am nañ yéene liggéey. Département bi doléance yi war naa bëri, ndax li demee ni yoon manquant bi bëri na, li demee ni courant jafe-jafe la fii ci département bi, li defee ni bëri bu fajukaay yi wax dëgg am na, waaye manquant bi bëri na. Waaw, loolu de lañ ci am lu ñuy jàngal loo xam ne nii wax dëgg jafe-jafe la ci jigéen ñi. Te ndaw yi itam aussi ñu ngi tàllal Macky Sall loxo mu jëmale ndaw yi kanam, ndax ndaw yi bëgg nañuy liggéey waaye seen liggéey des na. Yëpp mu jàppale ndaw yi, ndax ndaw yi takku nañ, taxaw nañ, ñoo jigéen ñi fas yéene jàppalante moom. Liñ koy dolli bu demee assemblée na jàppale ndaw yi, jàppale jigéen ñi. Vraiment gis nañ seen taxawaay bu baax, ndax lii bu koy am ndaw yi ñoo tax. Yëpp mu jàppale ndaw yi, ndax ndaw yi takku nañ, taxaw nañ, ñoo jigéen ñi fas yéene jàppalante moom. Liñ koy dolli bu demee assemblée na jàppale ndaw yi, jàppale jigéen ñi. Vraiment gis nañ seen taxawaay bu baax, ndax lii bu koy am ndaw yi ñoo tax.
Man la Fafa Mbaye, bokk ci commune Fass Cekkeen, yore woon micro central ci campagne bii ñu nekk. Di sant ñëpp, ndax campagne nañ ba campagne bi jeex, amul xiiroo, amul ŋaayo, loolu rek dafa doy sant Yàlla. Ni ko Mamoudou waxee rek, noonu lañ koy waxee. Victoire bi moom, Yàlla mooy seet kam koy jox, jox na ko ko muy El Hadj Mohamed Dieng. Ñu ngi koo ñaanal bu baax, Yàlla na ko victoire bi jik, Yàlla na yéen bi itam woyof si moom. Leneen la cay des mooy message bi moom direct ci président laa bëgg mu dem, mooy ndawu Fass Cekkeen sonn nañ ci parti bi, ndax koo fi gis tey père de famille la, mu bàyyi yitteem, sacrifice boppam ngir parti bi, ngir Benno Bokk Yaakaar. Kon nañu bàyyi xel ndaw commune Fass Cekkeen, jàppuñu ci dara. Amul benn ndaw boo xam ne tey yaa ngi jàpp tey loo xamante ni si état la bàyyee ko. Loolu moom dama koy lancer spécial, nañu ko bàyyi xel ak côté bu mën a doon, muy projet yeeg financement yeeg lu mën a doon ak xëyu ndaw yi, nañ ci jàppale commune Fass Cekkeen ñi gis ci seen bopp, di ci jàppale itam département Koungheul ñi gis ci seen bopp, parce que ñun amuñ lenn lu dul suñu tool yi, mais dañoo bàyyi suñu tool yi ngir soxlaay Macky Sall, bàyyi suñu tool yi ngir jaamu Macky Sall. Suñ ko jaamoon nag ba lam soxla woon mu am ko, na bàyyi xel région Kaffrine, bàyyi xel département Koungheul, bàyyi xel commune Fass Cekkeen. Xam ne ñun kenn ñoruñu ku dul jëmm ji ñuy tànnal ñu muy El Hadj Mohamed Dieng. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen kontaane. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Ñu ngi nuyu waa département bu Koungheul yëpp, di nuyu waa Sénégal yëpp, Waaye particulièrement ñu ngi nuyu waa commune Fass Cekkeen bi nga xamante ni fa lañ bokk. Te élection yi itam, wax dëgg fa Yàlla, ñu bokkoon ci ña fa nekkoon doon déroulé campagne bi. Kon ñu ngi sant waa commune Fass Cekkeen yëpp yëpp, bàyyiwuñu kenn, rawatina staff bi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon ci campagne bi. Wax dëgg fa Yàlla, bàyyi woon seen i yitte yëpp nekkoon ci. Te ñun ay Saalum Saalum lañ, xam nañ ne ku ne xam na ne heure bi heure nawet la, te ñu ci bari bàyyi woon nañ seen tool, àndoon ak liggéey bi, nekk ci ba liggéey bi jeex. Kon wax dëgg fa Yàlla, mérito nañ sant. Du ñu tudd tur bi bàyyi tur bi, mais képp koo xam ne ci staff nga rek, ñu ngi lay sant di la gërëm. Waaye nag am nag ñaar ñoo xamante ni tax ma leen di tudd, ñoom ñoo fi nekkoon ancien APR, ñu fekk leen fi. Te biñ leen fi fekkee it, wax dëgg fa Yàlla, amuñu benn buntu xatal boo xam def nañ ñu ko, waaye dañoo joxe seen bopp ànd ak ñun 100%, muy Abdoulaye Traoré ak Ibrahima Diallo ak ñeneen ñi nga xam ñoom ñoo nekkoon seen i ginnaaw yëpp. Comme staff bi ci des, ñun ñoo àndoon ba ànd fekk leen. Kon donc suñu leen santee, def naa ne yoon la. Ñu ngi sant ñëpp daal te di gërëm ñëpp rek, di ñaan ndam li Yàlla nañu jig ak jàmm. Li ñu ci séentu wala li ñu ci bëgg, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Mooy lan? Mooy ñu liggéey ci département bu Koungheul, waaye rawatina commune bu Fass Cekkeen bi nga xamante ne bëri nañ manka lool, donte la suñu wayjur mooy maire bi, waaye xam nañ ne gàllankoor yi bari na fa, waaye du ci moom, ndax lam mën mu ngi ko ci def te ñun xam nañ ci dara. Kon donc ñu ngi tàllal loxo état bi, commune Fass Cekkeen nañ ñu bàyyi xel, nañ ñu bàyyi xel, parce que commune bi tey boo fi duggee, dëkk yu mag yi benn amul ci courant, te yëpp a war a am courant, yëpp ñoo war a am courant. War nañ amit ay yoon, lottu nañ ci commune yi bokk ci am yoon yi, te xam nañ it kilifa gi def na ci lu nekk, fëgg na bunt bu nekk. Ñoom ñi ko yor te di ko joxe, nañ ci dimbale waa Fass Cekkeen, ñu am ay yoon, am courant, am ndox. Jigéen ñi sonn nañ. Forage yi tey bu ci panne, pour mu dépanner problème la. Loolu nag ñu ngi koy dénk président de la République ak ministre bi nga xam ne moo yor wàllu urbanisme, mooy wàllu ndox mi. Ñu ngi leen koy bàyyiloo xel, nañu bàyyi xel àll bi, ndax àll bi itam élection yii wane na ne ñoom àll bi rek lañ desee. Comme àll bi lañ desee, nañ jàppale àll bi, nañ jàppale àll bi bu baax a baax. Ndaw ñii tey di wax ne nañu wax, ñoom itam man jàpp naa ne mën naa wax seen i kàddu. Matar, dëkk bi defar ko yomb yomb na. Man dama jàpp ne tey bu ñu jàppalee ndaw ñii, kenn ku ci nekk am nga 1 hectare boo xamante ni tey boo fa lëloo 2 mois, 3 mois, nga commencé am loo def sa poche, faj sa buumu gàcc. Na état bi jublu ci projet yooyu. Ndaw ñëpp mënuñ leen jox ay xëy fu ñu dem di xëyi, mais nañu bàyyi xel ne ñi nga xam ne am nañ ay hectares, ñu dimbale leen am lu ñu bay, nekk seen i kër, yore seen i njaboot, su am su luñ suturloo, duñ dem ci kenn di tàllal loxo. Ñu ngi ciy tàllal loxo état bi, mais ñu ngi ci tàllal loxo ministre de l'Agriculture, mu bàyyi xel loolu.